Acca, jërëjëf mbokk yi, dañuy wax rek alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi gërëm suñu wasila Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu, di jàkkaarloog soxna su tedd si ñu naan ko soxna Ndeye Diatta, borom bu Baye Niass, soxna Ndeye Diatta bu maam Baye Niass, bu taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala anhu, du maam Baye Niass. Dégg ngeen ko noonu ci suuf. Aywa, ñu ko xam nag daan nañ ko gis ci réseaux sociaux yi, wax dëgg Yàlla. Waaye nag gis ngeen comme liñ leen di wax, xam ngeen ni li tax mu génn jarta laajte, ndax wax dëgg Yàlla dañuy wax ne li ci des yàggatul, incha Allahu taala, mooy suñu premier match suba. Mais avant match bi, temps fort yi ñu war a waxtaan ak moom bari na, bariwul. Gis ngeen temps yi passé coow li ci Sadio Mané, comprendre ngeen, alors que bu ñu foree wayu béy ci suuf blessure bi, gars yaa ngi ko juróom tudd di ci wax lu ne. Tey gis ngeen xëyaat nañ gis ni Benzema dafa blessé. Alors est-ce que nekkul rek ndogalu Yàlla bu ñëwoon rek, ndax dal na Benzema te kenn xalaatul mystique? Alors que tey Sadio Mané tudd nañ ci lu ne. Soxna si nag tey dina leen leeralal lépp loo xam ni, alors que tey si tey jii ku ko déglu soxna Ndeye di nga xam ni mystique dafa am fu mu bokk ak foo xam ne bokk fa. Match suba bi nag dina ci wax, muy Sénégal ak ki nga xam ne moom mooy Pays-Bas, Hollande. Mun nañ wax ni Hollande am nañ ay joueurs yoo xam ne ña nga fa, wax dëgg Yàlla ñu xam leen, ku mel ni Van Dijk bi nekk Liverpool ak seen numéro 9 bi nga xam ne mooy numéro 9 bu Barça bi, ñëpp xam nañ ko, moom it mi ngi nekk Hollande. Mais Sénégal it am nañ ay joueurs yoo xam ne ñu mel ni ñoom Kalidou Koulibaly, ñoom ñooy Chelsea, Edouard Mendy, meilleur gardien du monde, alors Ismaïla Sarr Watford. Alors soxna Ndeye, dañ lay bàyyi nga nuyoog ñii nga xam ne ñu ngi lay seetaan fii ci Medina TV, ñu soog a ñëw nag ci li nga xam ni mooy temps fort yi xew ci ginnaaw ak li war a xew suba, incha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal. Soxna Ndeye mu bàyyi mooy ñëw rek di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñuy wax alhamdulilahi rabbi alamin ba ñu Yàlla maye ñu fekkee Coupe du monde bi. Waaw, di ñaanal ñi fi bàyyeekoo, sunu borom xaare leen àjjana, ñaanal ñi ci hôpitaux yi, sunu borom fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw, yal na leen Yàlla génne foofu ñu nekk. Nuyu sama sëriñ Maulana Cheikh Baye Idrissa Touré, yal na Yàlla yokk xam-xam bi. Di nuyu Cheikh Mahi Niass Kumba Abdallah borom Merina, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di dem ba Tiwaawan di nuyu sang bu tedd ba fa nekk, di ko wax si saawaani ñaan leen rek, bu ngeen ñaanee léppay baax. Jàll Njaasaan, dugg biir Touba, di nuyu sëñ Muntaxa mu sell moom borom mbégte mi, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi yëpp, ku lim da ngay juum. Di ñaanal sama yaay, Yàlla bàyyi ko fi, yàggal taxawaay wi lool, mu di ñu gunge. Di ñaanal nag sama jëkkër, di ko gërëm, ndax pecc liir bu neexee nday jaa tey ca mbagg ya, te daf maa fekk ak sama liggéey, bàyyi ma ak sama liggéey. Bu ko neexoon mu ne ma doo ko continuer. Loolu it waaw, gërëm nañ ko ci, sant nañ ko ci, ndax nit fekk na nit muy def dara mu takk ko, dindi ko ci moom ba mu set wecc. Waaye jàppale jaamu Yàlla yi rek moo ñu tax a jóg. Moom it muy ku baax, dëkk Yoff gi, ñuy ziar waa Yoff gépp, di ziar waa Yoff gépp, di wax ni nag seen doom, seen taalibe, seen xarit mooy ñëw rek di indi ay tegtal ak ay leeral.
D'accord, jërëjëf. Léegi nag ñu waxtaan ak suma micro. Jërëjëf, gis ngeen nuyoo bi, nit ku dal la, ku teey la, gis ngeen ko, nit ku modeste, ku oyof. Li ko maamam bàyyil, dégg ngeen wax na ko ni su ko neexoon tey borom këram na ko di nga ko arrêté, mais teewul borom këram xam na ni ne am na loo xam ni waajuram bàyyee na ko mbir yi, mu xam ni client yaa ngi koy soxla, taalibe yaa ngi lay soxla fu ne ci àdduna bi, partout dans le monde. Alors tey mu ne la na la bàyyi nga continuer ak sa liggéey, waaye wax dëgg Yàlla ndigal rek ngay demee. Alors coow li bari na quoi, ndax bala ñuy ñëw ci match suba bi, so bala ñuy ñëw ci sëriñ si nga xam ne ñi ngi génn instant bi ñu toll nii, nday li nga war a wax tey bari na. Bala ñuy ñëw ci li nga xam ni moo war a xew suba, incha Allah, ndax Yàllaa ko xam. Sadio Mané gaañu na, mais coow li daf ci bari woon, ñu dégg ci lu ne, lu ne dégg nañ ko ci, lu ne wax nañ ko ci. Alors que bi ñu xëyee France war a fubal semaine bi, Benzema tamit la ko dal, moom it forfait, footballatul. Ban gis-gis nga ci am par rapport ak tey ak ñoom liñ ci doon wax?
Waaye ñuy sant Yàlla benn yoon rek, di wax ni yaakaar moom, kuy yaakaar ku ne yaakaar Yàlla. Yàlla moom la ñuy jël sunu yaakaar yëpp teg ko ci moom. Te ñëpp it ci Yàlla la ñu war a wàkkirlu, ndax à chaque fois Yàlla daf ñuy wan boppam. Te xam ni Benzema moo ngi noonu, moom it reporté forfait ci blessure bu mu am. Li dal Sadio Mané moo ko dal. Kon Yàlla noppi na démb, tey doog a ñëw. Nanu bàyyi wax ji te jéem a avancé, encouragé gaynde yi ñu jëm ca kanam. Ndam la ñëpp di wut.
Compétition la, yal nañu Yàlla may ndam. Ndax kat lëndëm, leer dina jóge ci biir lëndëm. Yàlla buy defar day mel ni ku yàq. Ku leen ne woon Sadio bu joué match bi, est-ce que di bu CAN bi pare, est-ce que dina ko fekkee, mbaa dina dund? Waaw, mbaa bu génnee ci Coupe du monde bi, mbaa dina dund? Yàlla buy def dara rek, lu mu def rek am na lu tax.
La ilaha illallah, te lu bari da ngeen koy gis.
Te lu bari dañ koy gis yoo xamante nii moom nag Sadio ku gëm Yàlla la. Li ko arrivé moom la gën a naqari, waaye ak a gëm Yàlla. Waaw, patt rek lay def, ndax ci patt lañ ko yaree. Ku ne xam na ni Sadio, le fils de Bambali, moom il est courageux ba pare moom ku borom jom la.
Borom jom la.
Waaw, ba pare ku gëm Yàlla la.
D'accord, mais dafa am lu ñuy jaaxal tuuti, soxna Ndeye, c'est-à-dire comme li nga wax léegi, dañoo gis ni bi mu blessé 26 la, mais coach bi dafa def déclaration ni 25 yi lay tenir, que amul kenn kuy remplacer Sadio Mané ci 25 yi, moom lay tenir ci ñu xam football. Mais comme sénégalais yi ni ñu ciy coowee tout le temps Sadio Mané, est-ce que du déstabiliser 25 yooyu? Maanaam duñ gisee feneen par rapport ak te ni te ku nekk ak la ko Yàlla may, donte ni dëgg la, xëy na moom mooy moteur bi, waaye wax dëgg Yàlla ndogal bu ñëwee, est-ce que waruñ, comme fi nga waxee, waruñu concentré wu ci 25 yi moo gën ñu topp ci benn mbir boo xam ne, alors que gis nga français yi bi Benzema gaañoo waxuñ ci.
Waaw, français yi, xam nga li ci tubaab du ci nit ku ñuul. Ñun kon xam Sénégal moom lu ndaw rek dañ koy kaa yokk ko, zoom ko ba mu mel ni écran plat, ku ci nekk jël sa wàll. Waaye ñu ma lay wax ni la ñoom nañu bañ a déstabiliser joueurs yi, ndax nit ku nekk ak li la Yàlla may. Ñii mun nañu supporter, am na ñoo xamante ne seen xol yi dafa gaaw a laaj. Donc dañuy buñ leen encouragé wul, dañuy gaaw a découragé. Mun nañ ne ko ah kon noonu la, comme Sadio rek la ñu gis, moom la ñuy xalaat. Ñoom ñëpp seen espoir yëpp ci Sadio la nekk. Am na ñoo xam ne dañuy baisser les bras pour gaaw a ñibbisi. Nañu puus xale yi ñu dem. Ndax benn lam du yëngu. Sadio Mané bu football bi amul woon 11 yi, moom du mun a def li muy def ba nit ñi di apprécier.
Dëgg la.
Waaw, ku dem ak fu mu mën a nekk nag.
Dëgg la, mais Yàlla nag mooy séddale.
Yàlla moom mooy séddale, Yàlla mooy yëkkati nit. Ndax mbooloo boo gisee suñu borom def na ci kilifa.
Dëgg la.
Waaw, kilifa boobu nag xëy na suñu borom dafa bëgg génnewaat beneen kilifa ci biir équipe bi, ndax ñoom ñëpp ay ndaw lañu. Te ñëpp di ñoo xamante ni victoire rek moo leen tax a jug, ndam moo leen tax a jug. Kon bu ñu découragé loo xale yi, nañ leen bàyyi, encouragé leen, ñu concentré wu, parce que ñu jéem a def leneen daal, wax leneen.
Waaw, parce que gis nañ ni français yi nekkuñ ci commentaire ci.
Déedéet, français yi ñoom duñu commentaire ci Benzema, duñu wax ci Benzema, parce que ku gaañu gaañu nga.
Dëgg la.
Football moom noonu la. Waaw, boo gaañoo gaañu nga. Après ñu utal la remplaçant. Ñi ki koy remplacer nag, Yàlla na ko sunu borom may force ak doole joo xamante ne ba mu mun a wone boppam. Ñam fa nekk it, Yàlla déggale leen ba football bi ñu mun koo teg ci yoon.
D'accord, ok. Léegi suba la ñu war a football incha Allah suñ premier match. Tey gis nga pays bi organisé, ñëpp gis nañ ko, dóor nañ ko 2-0 moom Qatar, te moo organisé. Wax dëgg Yàlla dëkkam génn ay milliards. Ñun jël, ndax Coupe du monde bi ñu bëri sax bëgguñu ko woon organiser temps Covid bi, mais Qatar jël ko. Wax dëgg Yàlla def ay stade yu mucc ay teewul ñoom dóor nañ leen tey. Yàlla mooy dogal. Sénégal nag suba la war a football moom ak ki nga xamante ne si moom mooy ak Pays-Bas. Lan nga ci gis yow ak lan ngay conseiller ñi nga xam ni bala ñuy ñëw ci sëriñ ci wax, lan nga ci gis ak lan lañ mën a génn ci guddi gi diggante tey ak suba? Ku seetaan soxna Ndeye, lan la mën a génne?
Waa, jàmm dong laa ci gis, ñuy wax alhamdulilahi rabbi alamin, te xam ne ala kulli alin lu metti metti ndam dina am incha allahu rabbi. Waaw, waaye dóor moom gisuma ñu dóor ñu. Waaw.
Lu métti métti.
Lu metti metti dinañ am ndam, lu mu metti metti bopp yi dina yëkkatiku. Waaw, bopp yi dina yëkkatiku, waaye nag ki capitaine bi na def très attention. Waaw, na def très attention tamit fair play. Waaw, buñ di gaaw a mer. Waaw, nañu football rek ci discipline. Waaw, incha allahu rabbi Yàlla dinañu may ndam. Yàlla du leen may ndam ñoom, parce que ndam li ñun waa Sénégal ñoo ko soxla. Yàlla dinañu may ndam ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ndax moom man de jàmm dong laa ci gis. Waaw, premier match nag pression day am, tiitaange day am, te ñun yaakaaruñu kenn, Yàlla lañ yaakaar. Te favori bi Sadio Mané la woon, comme suñu borom puus na ko ne yal nañu Yàlla may beneen favori boo xamante ni du ñu am gàcce.
Yal nañu bokk ci ñi jëm kanam ci barke Cheikhou Tidiane. Loolu daal la ñuy ñaan, yal nañu Yàlla defal ndam.
Yàlla mais wax dëgg Yàlla, li nga wax nii, ñi la bu ñu demee VAR, maanaam du ma la sax VAR, ñiy seetaan fi nga xam ne moom mooy seen buzz wala yeneen sites yi wala yeneen réseaux sociaux yi, ci TikTok bi, ci Coupe d'Afrique bi doon nga joxe ay sarax, te ni nga ko doon waxee nii ci premier match yi noonu la doon amee, donte ni Yàlla moo xam lay xew suba. Mais sarax yi nga doon joxe ci Coupe d'Afrique bi, est-ce que jotul moment bi nga génn war ko, wala da ngay xaar match de poule yi jeex, wala ci biir match de poule yi nga koy joxe? Parce que buñ dóoree ñaar ñett dañuy qualifié.
Waaw, incha Allahu rabbi, bés bu nekk bés lay xaar, te bés bu nekk ak saraxam. Waaw, Coupe d'Afrique bi dañ ko doon génnee sax, mooy kiñ ci doon waxal douzième gaynde bi.
Issa.
Cheikh Fall.
Cheikh Fall.
Moo ko doon dugal ci groupe bi pour entraîneur bi munoon ci jot. Waaw, bi passé moom ñoom def nañ la ñu mën.
Mooy sarax yi nga doon.
Waaw, man maa ko doon def ci gratuit, laaju ma ci nit ñaari Mali.
La ilaha illallah.
Soxlawu ma ci dërëm. Waaw, parce que moom moo toll ca Qatar, frère am doon ma xooloo, ma ne ko ki ngay xoolal de xamu fu mu dem, waaye mu ngi ñibbi si. Mu ne ma bu ñibbee équipe bi toog, bu ñibbisee équipe bi toog. Ma ne ko kon na def saraxu nangam ak nangam, ne leen ñoom ñëpp nañ ko def. Te bañ ko defee si lañ commencé qualifié, ndax commencement bi metti woon na torop.
Métti woon na.
Waaw, dafa metti woon.
Premier match bi, waaw, ñëpp.
Premier match bi ñëpp découragé, deuxième match bi tamit noonu. Waaw, mais nag suñu borom mooy joxe ay mooy boole ay nit. Waaw, noonu laa def daal ba di leen jox sarax yi. Bu ma ko joxee, moom mu jël audio bi ma ko audio dugalaat ko ci biir groupe bi. Bu ko kii entraîneur bi jot ci, ñoom ñu def seen wàll. Wutuma ci dara. Wutuma ci dara, ndax Sénégal ba mu amee ndam, ñun ñëpp am ndam.
D'accord, léegi ci loolu la ñuy xuus, parce que nag li mu wax nii dañ koy dëggal. Doon na liggéey ak waa douzième gaynde, ñam ca xam nag laay wax, ndax réew mi dafa doy waar. Mi ngi doon liggéey ci biir équipe nationale bi, ndax nee nga doomi réew mi nga. Tey suñu toogee, sëriñ si fu ne nga fay waay di xëttee di génn ngir Coupe du monde bi, ban conseil nga leen di jox tey ñoo def nag?
Waaw, dañoo war a dal de.
Ñu booleeg ñaan rek def li ngay def yow.
Waaw, dañoo war a dal te def ndànk te xam ni c'est nous dans nous. Équipe bi ñun ñëpp ñoo ko moom. Waaye nag bu fukki nit di gas, fukki nit di suul, pënd rek mooy bari, payoor du fa am. Nañu jàppale xale yi te bañ cee def benn alxaqiir. Bu nekkee nag dafa am marabu bu ñuy liggéeyanteel, mu laaj leen nag bi buñ ko rey. Waaw, loolu daal seede Yàlla am naa lu ma leen di wax. Bu nekkee dañ leen a laaj béjjën bi, buñ ko rey. Waaw, béjjën bi moom dagan nañu saraxe ko noonu rek, mais buñ ko rey daal. Waaw, loolu daal laa am lu may wax li ma gis.
Léeg-léeg ñu joxe ci ay tegtalu ay gileem ay yooyu noonu, mais jàpp nee nga daal bu ñu rey.
Déedéet, buñ ko rey, buñ ko rey, parce que
Coupe du monde bi di jeex bu ñu rey. Mooy premier match yi bu kenn
li ma gis daal, rey moom amagu ci yoon daal. Bu ñu rey daal, bu ñu rey de. Yàlla baax na, na daal carax yi bari, jox ndongo daara yi ñu amul daal carax, nañuy génnee saraxu daal carax bi ak ndox mu baree bari, génnee fruit bi, na ci orange ëpp nag. Jamono ji surtout xaal dafa bari, nañuy dagg bu subaa ku lekk ku añ na nga dagg xaal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yenn ci gaynde yi jàmm rek la ñuy am ak ndam.
D'accord, ok. Léegi dafa wax ni maanaam suba ku añ ba pare, match bi 16h la, añ bi incha Allah 13h, 16, 14h ñiy pare, ku añ na nga dagg xaal nga jox xale yi ñu lekk, nga saraxo. Ok.
Waaw, xaal nuru naag bal. Waaw, ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam rek. Waaw, na Sénégal am ndam ci kaw Pays-Bas, daal di xar séddale, ku ne lekk.
Ku ne lekk.
Waaw.
Mais nee nga digaloo même ñi bu fekkee fédération dafa am ñu ñuy yóbbu, bu kenn rey.
Ñu laaj leen nag bi, parce que dama ci gis béjjën bi, buñ ci rey daal. Waaw, buñ ci rey ba ñu gisaat leneen, ndax match bu nekk ak lañ cey gis. Waaw, match bu nekk ak liñ ciy gis, buñ ci rey daal. Sarax yi bari na nag. Waaw, sarax moom dina fànk lu nekk, xeebaluma kenn saraxam. Yal na Yàlla jàppale ñëpp, bépp gisaanekat ak bépp sëriñ buy gis ak bépp taalibe buy gis li ngay saraxe. Sarax boo génnee, boo wax, yal na ko ñëpp defandoo, yal na ñëpp am ndam.
Ak a baaxi sarax kii ñu ko xam ak a xam lu muy wax. Pour Sénégalais yi comprendre, soxna Ndeye, numéro yi mooy affiché ci bas d'écran bi. Jugul pour actualité, jugul pour buzz, mais ku ñëw këram di nga xam ni kii soxlawul daraay àddina, wallahi azim. Mais dafa baaxi sarax. Li muy wax ni c'est très important, parce que ñun dund nañ ko ci kaan bi, te ñun dund nañ ko ak moom ci kaan bi. Bay bëri ko bu deful dara mooy tànqal nit ñi. Mais nee nga engagement yi fédération jël, Pare woon nga sax pour ànd ceeg ñoom, waaye xëy na amaana ña ca war a jote la xam nga leen bu baax, te la nga waxoon finalement moo mujj am, ndax bi nga defee émission am loo fësal ci li nga xam ne moom mooy fédération bi, ñu xëyee remaniement bi, changement dafa am. Loolu moo jaaxal ñëpp. Bu duñ ci sori, duñ ko ci laaj, parce que xëy na moom xam na àdduna bi dafa tëradi. Mais dama bëgg wax ni tey ci tey jii, lan ngay conseiller sa nawle yi? Wax nga léegi lu rafet de, mais lan nga leen di conseiller? Parce que nag place Yàlla kenn du fa taxaw, mais yow da ngaa joxe ay tegtal, te gisuma ñu gis ñuy wax ñëpp, amul kenn ku ci joxe tegtal. Dañ fi mel dañuy taxaw place Yàlla.
Yàlla moom, ku nar a taxaw ci palaasam, defe naa ni di nga sonn mbaa nga jaaxle lool, sa askan yi duñu jug ci naqar ak gàcce, ndax Yàlla moom mooy Yàlla, moom mi nga xamante ne moo sàkk asamaan, sàkk suuf. Wax mu yegg sax Yàlla la neex. Nañu def ndànk, ndax buzz, bëgg buzz jaraluma yenn yi ak bëgg ay vues yu bari ba tax na may wax loo xamante ne nii c'est pas normal, tey du logique. Ku lay déglu sax dina xam ne kii li muy wax tegul fenn, ndax lu génn ci xol, ci xol lay duggaat. Waaye ngay wax rek di sànni nii ci ngelaw. Nanu gën a defarwaat daal. Li ma doon wax à chaque fois, ñi ci munut nañu continuer, ndax jàng du wëy, te it boo jéemee suñu borom dina la dimbali. Waaw, waaye ngay jël loo xamante ni di ko teg foo xamante ni sarax nag baax na trop, mais am na sarax yu yàq de, am na sarax yoo xamante ni boo ko defee li waroon a nekk victoire day dëppu. Nanuy xool bu baax li ñuy génnee di ko saraxe, nan koy xoolaat.
D'accord, mais ci match yi da nga ci daan faral di ñaan di joxe ay score.
Waaw.
Est-ce que ba léegi yaa ngi ci, maanaam même bu dul coupe du monde bi, am na ñoo xam ne ñu ngi ciy joué, ñu ngi ciy bëgg ay joué pour def ci xaw ma genre xbet, affaire yooyu.
Dëgg la, naar bi.
Waaw, tey ci tey ji victoire bi, score yi, gars yi dañ koy bëgg a xam. Lan nga ci mën a joxe?
Non, score yi moom du ma joxe dara. Li ma gis daal mooy béjjën bii, buñ ko rey, buñ ko rayul rek de, salaamaaleykum, dana neex lool. Ah, xaw ma nag ku leen koy def loo, mais buñ ko rey de.
Dañ la daan faral dégg ñu naan sport sa yëf la, football da nga ko xam.
Waaw.
Sarax yi ci war a génn da nga ko xam, da nga ko téye. Marché nawetaan yi, gis nañ ay club yu mag fii Dakar, suñu bëggee gagné du lu mel ni demi finale wala finale. Am na sax loo xam ni duñ tudd turam. Am na quartier boo xam ne dafa doon football, ñu gagné ko par tiro bi, mais biñ la laajee da nga ne déedéet, kenn gagné ko. Waaye ma ne waaye soxna Ndeye lu muy wax nii, kii ñu gagné ba ku ne ñibbi, nga ne ma gagné wuñ ko de. Ma ne ko lu tax nga wax loolu? Bi nga ñuy wax ñun boobu affaire yi comme ay léeb ak lupeen, mais bu ñu xëyee da nga nañu grand bon, bëgguma tudd tur équipe bi, dinañ def forfait comme ni ñu koy waxee, porté, dinañ porter réserve. Bon, ñu def ko ay kaf, nga ñu wax la nga ne ñu nañ génn sarax nangam ak nangam. Fii may ni wax ak yéen ni mbokk yi, équipe bi mu doon wax ni mooy football demi finale, moo tax affaire bi jaaxal ñu ñun. Kon yow football maanaam sa yëf la, mais béjjën bii nga digle fédération ñëpp nga wax buñ ko rey pour ñu mën a gagner match yi, mën ci mën a sori, ñuy ñaan ñaan ñu mën a génn sarax génn.
Waaw, mën a dugg ci bisimilahi rahmaani rahim rek, nañ bañ a rey daal te génnee li ma leen wax daal, carax yi nañ ko génnee. Ndongo daara yi ñu ngi ci dëkk bi te amuñu ay dàll. Yenn ci équipe bi saraxal, sarax ko xale yi. Génne nañu, génnee fruit ak ndox mu bari.
Képp kuy sëriñ it sarax nga koy digleel, mais pas mu taxaw place Yàlla.
Déedéet, palaasu Yàlla moom duñ fa taxaw moom, xalaatuñ ko. Nañu ñaan Yàlla rek, Yàlla miy maye ndam, yal na Yàlla may Sénégal ndam te mu jëm ca kanam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ndax bëgg naa nag ñu dégg ñu ba final. Waaw, làmmiñ bu am barke nag sunu borom moo koy def ci nit.
Jërëjëf. Léegi dañuy ñëw ci dernière question avant ñu ñëw ci say bagage. Njariñu, maanaam sa njariñu sarax yi, dañuy gis ni dafa am solo. Sarax yi ngay faral di digle, gis nañ ni macha Allah, moo xam football, moo xam këyit, moo xam ñuy liggéey, moo xam ki nekk ci biir néegu sëyam. Am na ñoo xam ne sax ñi ngi am problème, mais dañ leen dañuy dem fu ne, mais bu ñu jotee soxna Ndeye laa wax ne xaw ma keneen, mais da nga leen di écho yi ñu jot, sarax nga leen di génnaloo seen affaire sotti. Sa secret lan la?
Waaw, sama secret mooy di sant rek, sant Yàlla rek. Nekk taalibe Baay, bëgg a nekk, bëgg koo doon it, bëgg naa doon taalibe Baay bi ma doon. Tey sama secret mooy di sellal. Waaw, te koo mën a dimbali nga dimbali ko te Yàlla rek tax. Loolu day gën a yombal liggéey bi. Waaye nag nee naa la seet bari na te bokku, ndax boo ko jàngee bu yàggee nga fàtte ko. Boo ko jàngee bu nekkee da nga koo jàng, sarax yi ngay joxe yépp day nuroo. Waaye bu nekkee jàngoo ko, suñu borom da ko def ci yow nga am loo àndal. Li lay dey kooku nit ñi mënuñu koo gis. Xanaa nga wax rek nit ñi dégg la. Waaw.
Seede Yàlla.
Ndax xam naa ne bu subaa moom incha Allah rabbi bu match bi démarré, bu yaram bi tàngee, dinaa la wax ñaata bii mooy am.
Te du deñ. Waaw, kooku moom suñu borom may na ma ci. Moo tax bërki démb ba tey ñu ngi may laaj loo gis ci match bi. Téléphone bi ku ne daf may woo. Ndey, loo gis ci match bi? Ma ne dara. Loo gis ci match bi? En fait duma leen ko wax na ngay yóbbu say wax ak di yàq say wax.
Mais lu ci am yaa koy wax sa bopp nii ñëpp.
Li ma am maa koy waxal sama bopp ñëpp, li ma Yàlla wan a gum. Mun nañoo tëdd ba guddi it mu wanaat ñu leneen. Ñun li ñu mën suñu poos dañ koy def saraxe ko.
Xaaroo ci kenn.
Déedéet.
Parce que
Man du ma xaar kenn, du ma woo kenn. Waaw, fédéral wala ministre sàngam woo ma. Non, non, man bëgguma dem. Man naa toog fii rek tey gérer li may gérer, di liggéey li may liggéey moo gën. Waaw, parce que équipe bi ñun ñëpp ñoo ko mooma. Sunu équipe la ñun ñëpp. Kon nañ ci concentré wu jéem a def li ñuy def. Ku mën na def, bu laaj dara. Sarax saraxe ngi commencé si 20 jëm kaw. Bu laaj dara, ku mën rek defal te Yàlla rek tax.
Kon instant bi ñu toll nii, soxna Ndeye dafa concentré wu ci match yi.
Waaw, concentré wu naa ci match yi, match par match la, incha Allahu rabbi, bu ñu Yàlla kàttanalee. Ñu bañ a am benn ndog-ndog, kenn bañ ñoo gàllankoor. Waaw, kenn bañ ñoo galgal, ndax nag dëkk bi nit ñi dañu xaw a doy waar.
D'accord, ok, mais am na ñuy wax ni comme sànq ñu ne Sadio Mané daal di tudd ay cat. Lan mooy cat? Est-ce que cat la?
Waa, cat moom dafa am cat lu am den. Cat moom lu am la moom, boo ko gëmee boo ko gëmul, cat lu am la. Waaye nag destin dafa bokk ci doomu aadama. Lii destin wam la, fii la waroon a jaar.
La ilaha.
Di nga football coupe d'Afrique mais doo football coupe du monde. Loolu Yàlla mooy tracé ay mbiram di. Loolu lu ci nit mën, kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara.
Waaw, d'accord, ok. Léegi amuloo dara loo xam ni it boo ko doon baaxee famille ñi lay seetaan moom Sadio, parce que it say sarax baax na de, gémmiñ gu nangu Yàllaa ko xam. Xale la, 92 la judd.
Dëgg la, dëgg la.
92 la judd. 92 la judd. Bala ñu tëj émission bi, mu jaar Southampton, Red Bull, Liverpool, jugee fa jaar Metz sax la njëkkee, après ñëw South Red Bull, jugee fa ñëw Southampton, jugee Southampton toj ko dem Liverpool, jugee Liverpool dem Bayern. 92 la judd, macha Allah. Te diggante ñeenti club yi tabax na ci ay juma, station, ay jàkka, école, lycée, station, tabax ci lu bari. Non, man cat dëgg la am na, waaye Yàllaa ko defar kii. Kon donc nag comme li nga wax, nañ concentré vie privée Sadio Mané bokkul ak li nga xam ne moom mooy 25 yi war a football. Dento 26 la woon, nee nga mënoon na football sax leneen mën caa xew. Mais balaa ngay tëj, lan ngay baaxee bala may ñëw ci secret yi nga xam ne yaa ngi koy def muy seet ñu tëj émission bi? Est-ce que soxna Ndeye, lan ngay baaxee famille Sadio Mané des fois ci ay sarax donte ñu ngi koy def?
Waaw, ñoom kay sangoowuñ sax ndoxu robinet kese di, ndax ku xam Casamance xam ni cosaan ak aada bi foofu la jóge.
Ah, dañ faa bokk.
Waaw, di leen wax ni nag Sadio Mané fi mu ne nii moom pour ay mbiram, ndax taal bu Yàlla taal sànni ci matt moo gën nga koy fay. Waaw, moom dina def béjjën bi, moom day génnee sarax. Togg ñam yu bari, xaw ma seen dëkk boobu la koy defee, xaw ma fu mu koy defee. Loolu moom mooy saraxam. Waaw, tojtal daal li nekk ci moom. Mais xar mu weex lay doon, benn melo na ko def, ñu togg ko dëkk boobu bu ñu koy mun a ñaanal, ñu ñaanal ko. Boole ci ay guro li kilifay dëkk bi bëgg, ñu ñaanal ko. Waaw, buñ ko defee daal bu soobee Yàlla dina am jàmm, te it blessure yu bari dina ci mucc.
D'accord.
Waaw, dina yeggali carrière am nag. Newoon naa la nekk na nit koo xamante ni du jël carrière am yëpp def ko ci football, dana am leneen lu mu def jiwaat. Newoon naa leen fii équipe bi mu nekk dana fa jóge dem beneen équipe ci tubaab yooyu. Te suñ borom def na ko. Waaye moom na góorgóorlu mu def sarax boobu. Xar mi lay jël ñu togg ko def ko ay ñam. Nañ ko togg. Dëkk bi yëpp lekk ci dëkk boobu noonu mu nekk, ñu ñaanal ko ci Yàlla. Suñ borom musal ko te aar ko.
Jël wala benn wala?
Benn rek baax na, bu mag rek lay doon.
Ah, mu def ko ay bool quoi.
Waaw, dañ koy togg maanaam ceeb.
Ñi ci mën a Ok, d'accord.
Waaw, maanaam ñu togg ko soosu bisaab. Xam nga ñoom dëkk côté boobu dañoo bëgg ay ñànkatang ak soos bisaab, riz bisaab bi def ci. Waaw, sarax moom boo koy def da ngay xool la waa dëkk ba bëgg rek nga defal leen ko.
Léegi domaine bi ñu la xamee mooy ci wàllu jalang yi, doo ci dim maanaam lan nga mën a dem? Est-ce que doo dem ci jalang yi ci marché yi wala yaa ngi ca?
Ñoo ngi ci, ñoo ngi ci, incha Allahu rabbi, Yàlla dinañu jàppale bu baax a baax. Nee naa lu ma gis rek bu soobee Yàlla, ku ma set si rek li ma gis danaa ko wax.
Mais jalang yi day demander victoire, non?
Ah waaw, day demander victoire kay. Victoire day demander victoire. Bu leneen naree am tam dala koy wax, waaye le contraire bu naree am, am na sarax bu koy dindi. Fii loo fi gis rek am na sarax bu contraire bi di. Loo gis nii même victoire bu naree am, xool ko ci football nawetaan yi, bu nit naree am victoire dañ lay wax nan la ñuy def pour du gagner.
Pour dëpp carte yi.
Waaw, ñu ne la génneel def moo ngi noonu.
Carte gi la dëpp de forfait.
Loolu la, moo ngi noonu.
Forfait réserve.
Léegi nag Yàlla bu ñu gis contraire ba, Yàlla nañu Yàlla may ndam muy leer ba pare. Surprise dina bari ci Coupe du monde bi. Yuuxu dana jub fuñ ko foogalee woon. Waaw, surprise dina bari torop. Fi mu ne nii ku mën nekku fi, ki ñi Yàlla dimbali ñoo fi nekk, te Yàlla nañ bokk ci ñi Yàlla di dimbali.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw.
D'accord, léegi am na ñoo xam ne dañ lay faral di soxla. Est-ce que tey buñ la soxlaa, est-ce que soxna Ndeye mi ngi seet ba léegi wala? Parce que dañ la daan dégg nga naan man xale yi ma gis ñu dugg ci seet gi léegi, man dañ maa man ma woon soxna Ndeye tee maa arrêté lii de toog ci sama yëf. Est-ce que parce que yaa ngi am ay taalibe fu nekk, est-ce que seet gi yaa ngi koy def ba léegi? Ci ban façon nga koy defee, ci ban anam? Soit nit ki day jar muy ñëw wala bu mu ñëw fa mu nekk mun na waxtaan ak yow, nee nga sax bu la àll gi dikkalee nga jaar ci turam te doo ko laaj. Donc noonu la, maanaam daal mun nañu wax ni soxna Ndeye mun na tiim plus de 30 personnes par jour sax di leen seetal, te kenn ku ci nekk lu mu la wax boo yëkkatee sa loxo wéet ak Yàlla sa borom xam nga ni lim la wax dëgg la.
Dëgg la, nee naa la man musuma seetal nit mu ne ma li nga ma seetal gisuma ko wala amul. Ndamoo ma ko nag, te Yàlla bu ma ko ndamoo, mais Yàlla mooy may ay jaamam, te man xam naa ne Yàlla may na ma.
La ilaha illallah.
Waaw, bokk naa ci ñi may, kon nag na ma ko ñëpp nangul. Bu ma kenn xoolee bët boo xamante ne bëtu kii dafa bew wala dafa fuuy wala dafay vanté wu, déedéet. Dama di taalibe bu xeebu. Fi ma bokk, famille bi ma bokk, dem dañ doon def tuuru famille. Bu ngeen fa ñëwoon xam ne bokkuma ci famille bu ndaw. Jolof gépp fépp fu surtout buri nekk rek ñëw nga. Ma di la xamal sunu samay maam tànnuñu kenn, man lañ tànn. Kon man dama koy sant Yàlla. Li ma doon defuma ko sama bopp, Yàlla moo ma ko def. Xëy na nag léegi nii ni ne am lu ñuy laam-laamee te leer na leen sax, ndax yàgg naa fi traité ay cas, dimbali fi ay jaami Yàlla, seen aajo di faju.
Mais bàyyi nga léegi nit feebar nga ñëw ne leen diw la.
Déedéet, loolu moom dootuma ko defati, parce que doo ci am Yàlla, doo ci am yonent bi ba pare.
Ci mais jaar ci digg bi, nit da daan feebar nga jaar ci digg bi na ko diw ak diw ñoo la ko def.
Waaw, diw ak diw ñoo la ko def. Dama ko ne jàkk ne ko soo bëggee mu jug day jug.
Laa ilaha, te ndeyam bi ko jur nga ko wax.
Waaw.
Laa ilaha illallah.
Moo tax woowuñu ma, woowaatuñ ma ba léegi, mais la ma ko joxoon wér na ba dox ji ay soxlaam. Digga naa ni feebaraat na fi sax, waaye parce que nag boo gërëmul nit doo gërëm Yàlla, boo gërëmul Yàlla doo gërëm nit. Waaw, jërëjëf dafa baax.
D'accord, tàggool ñu soog a ñëwaat ci beneen match incha allah.
Waaw, ñuy sant rek di gërëm, di wax ni soxna Ndeye moom mi ngi fi, mi ngi fi di wax xale yu ndaw yi dugg ci seet gi nañu moytu, te xam ne am na ay sarax yoo xamante ni ngay fowee lu mel ni petaaw, wala ngay fowee lu mel ni ay suuf ak ay ndox, ne da ngay seet di dugg ci ay TikTok, te TikTok bi am borom, chaque jour ñu fàdd fi nit. Na nga moytu daal, moytu leen, ndax nit dina man
Yéen muy affaire di wuy sax bëggu leen ko.
Bëgguñu ko. Chaque jour ma wax la ko, nit dina ma woo téléphone wala nit dugal xaalisam, bañ ñu sikkal la rek moo tax nga di ko seetal. Mais des fois danga ko naan carrément mënumaa seet tey, mënumaa seet tey. Kon bu ñu jël seet bi rek def ko fawukaay, ndax affaire bi du fawukaay. Loo fowee am ci déception, maa nga am ci défaite, te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xamoo loo ay sarax, xamoo loo nooy composé, xamuloo sarawaan lu mu lay laaj ak lu mu lay war a wax, nga jékki-jékki rek dugg ci benn rythme ne da ngay seet. Seet bari na trop te bokkul. Bu ngeen ko defee foo arrêté leen ko. Xale yu ndaw yi ñeme ngeen trop léegi. Waaw, da ngeen a ñeme. Ñuy wax ni sangat yaa ngi nii nag. Waaw, tey moom xam naa du ñu mën a wax ci sangat yi ci lu bare ndax mat si yee tax, waaye soxna Ndeye moom incha allahu rabbi numéro yi dina affiché après ci écran yi. Jigéen ñi taxaw ñi nga xamante ne dañu tëlee am tout tànk, waaw, góor ñi nga xamante ne dañu tëlee, góor ñi nga xamante ne tam dañoo bëgg seen affaire yi yokku ak yooyu, ñu ngi ci incha allahu rabbi. Bu soobee Nabi Moustapha ak yeneen i émission dinañ gën a yaatal, gën a waxtaan.
Jërëjëf.
Soobee Yàlla.
Jërëjëf mbokk yi, mu nekkoon soxna Ndeye Bébé, mais am na ñu koy tuddee soxna Ndeye Diatta. Wax dëgg Yàlla actuellement nag mi ngi Soxna Ndeye mu maam Baye Niass, Maolana Cheikh Ibrahim, wax dëgg bokk ak lépp yonent bi, bokk ak moom lépp même cas, macha Allah, teg nañ ci suñu bët wax dëgg Yàlla. Alors mu soxna Ndeye bi nga xam ni bokk na Joal Fadiouth, wax na leen Jolof dëgg la, bokk na it fi nga xam ne mooy Casamance. Dafa am ñett yu ko séq yoo xam ne ku fi ñëw di nga xam ni ponkal la. Beneen bi ci topp moom mooy dégg ngeen li mu annoncé ci li nga xam ni moom moo xew. Am na lu bari lu nekk ci moom loo xam ni génnewu ko tey parce que match bee ko ñor. Fii ñuy wax ak yéen nii tëddul, fii ñuy wax ak yéen tëddul, mi ngi ci ay mbir yoo xam ni xaaru ci kenn, mu ngi koy def pour victoire mën a am suba. Di leen jox dig daje. Sénégal vendredi la war a football, mais balaa vendredi incha Allah di ngeen ñëwaat ak soxna Ndeye mu waxaat leen sarax bii di ñëw, victoire bi incha Allah rabbi nu muy demee. Yàlla na ko Yàlla def. Jërëjëf.